Seen mbokk mi ngi ñëwaat. Donc dans la semaine bi yëpp, depuis manifestation ba léegi defagun benn chronique. Di baalu ñëpp àq te di leen baal àq, di soññewaat rek. Comme que Sénégal moom Macky Sall dafa taxaw pour yàq ko, duñu tàyyi, duñu sonn, duñu découragé, insha allahu rabbi. Ndax Macky Sall ak faragàngoram ak i ñañam, ay ministère am, ay directeur am jóg nañ pour saboter askanu Sénégal. Damaa jële la set saas yi ak moom. Ñi gis benn xale bu ndaw booy boobu Yankhoba Diattara taxaw naan siis siis ñun la àndal, autorité yi ñun lan àndal, waxi gàcce yooyu. Ñaareel bi, Macky Sall dem ba France, ay diplomatie nekk fa, ay homme d'affaires nekk fa, bëgg investir seenum réew, dalalu leen, di dalal ab saagakat muy Kaliphone. Ah, bi ci topp moo di ne ñi dedaat seeni pexe, defar seeni xob, andi affiché wuñ ci benn photo ne Déthié Fall da ngay signé. Déthié du signé tey, du signé ëllëg. Déthié bu signé woon, Yewwi du dem élection. Yàgg naa leen wax ne Macky Sall la mu bëgg mooy Yewwi bañ a dem élection législative. Loolu mënta nekk, loolu mënta nekk, mënta nekk. Macky Sall bay boo mu jéem a defarwaat. Te comme ni ko président waxee, manifestation bi dox ko ñu bëgg ba place de l'Indépendance, te insha allahu rabbi ñun dañuy dem. Li ma leen di wax sama gars yi, à chaque fois dama ne leen tëli bu mel ne VDN bi, bu ñu xasee ba yëfi débordé, par 15 personnes nañuy def par groupe ci rond point yi. Bu dee fu mel ne banlieue, tëli yu ndaw yooyu, par 5 personnes, 9 personnes mën nañuy dajaloo. Ñaareel bi, ku yor sa bidon huile, tëli yi boo ko ci sottee, oto bu egsi day dérapé daanu. Comme police yi ñoom dañuy fiir askan te duñ daw ndànk, oto bu egsi di xalangu, kooku amul ma dem te dikk, tëli bi day retax. Beneen bi ci topp moo di ne képp kuy dem manifestation, soo yoree mën a sol sa casque moto, solal casque moto yi nga belende sa bopp bi, da nga dem ñibbisiwaat ci kàttanu Yàlla. Wut leen vinaigre ngeen def ko seen poche comme nan ko doon defee mois de mars ba insha allah. Yéen mag ñi nga xam te mënu leen di nekk ci kanam, nga xam ne ay kilifa ngeen, bu ngeen mënee andi vinaigre bu doy ngeen di topp ci ginnaaw ndaw ñi di ñu ko xëppal ci suñuy loxo, ñu di ko sëlmoo di dugg ci biir police yi insha allahu rabbi. Comme que Yankhoba Diattara wax na ko démb, leer na, autorité nan ñoom lan àndal, police, gendarmerie, ñoom ñëpp état lan àndal, amul problème. Kooku ñun mën nañ ko gérer, ñun Yàlla lan àndal, te ko ànd ak Yàlla doo découragé. Li leen président wax sànq nag, président ndomba tànk taxu koo jóg, député taxu koo jóg, mi ngi sant Yàlla bu baax it. Mais da ngeen di nangu ne suñ borom mooy maye, te li mu may doomu aadama kenn mënu ko koo xañ. Macky Sall nag suñ borom daf la may ay opposants yu xarañ, yu am xam-xam ci seenum réew, yu nangoo xeexal seenum réew, nga ne loolu du fi amee tey. Dégguma dëgg, dafay amee insha allahu rabbi. Waaw, kooku moom bàyyi leen xel na ñun dañuy jóg combat ak combat bi. Man mii di wax ak yéen, man àddina dinaa dund ba dee du ma am ndomba tànk ci ay yii nii, xalaatuma ko. Man lan ndomba tànk lan la? Man ama benn diplôme ma may ay affaire ndomba tànk. Xam nga lan laa bëgg? Mooy réew mi ñu teg ko ci yoon, ñun ñëpp ñu doxal ci ak dëgg, bàyyi tappale ak naafiq yi. Li ma leen di wax à chaque fois, ay ronkoñu baadoolo mooy sim cere buur, daf fiy jeex. Wallahi xasim, kenn ku ci nekk sa ronkoñ mooy sim sa cere ëllëg, te daf fiy jeex. Te ma leen ko waxee bay ba ngeen gëm ko yéen. L'état du Sénégal, Benno Bokk Yaakaar, APR, nee ngeen da ngeen di jaay affaire de nervi, yéen bandiwu leen, ñëw leen. Waxuma la dara, ngeen naan jàpp ngeen ab rebelle. Ñun place de Obélisque lan doon manifesté woo, ngeen xëy na jàpp ngeen ab rebelle Grand Yoff. Grand Yoff dañ faa woote manifesté. Ah, procureur bi génn di moom di jéem a wax naan ay ñeena. Procureur, waxal xam-xam. Say waajur dañ la jël nga nekk xale bu ndaw, ñu dugal la classe ngay jàng ba heure bi. Ñun ñuy jàng sax xam na ne yow li ngay wax yéenewul maanaa tey, yéenewul maanaa ëllëg. Bàyyi leen seen tappale, seen caaxaan yi ngeen nekk. Réew mi nañ leen ko teg ci yoon, réew mi dañ koy teg ci yoon insha allahu rabbi. Président mënu leen ko xoqatal, ñi ci ginnaaw mënu leen ñu xoqatal ñun ci kàttanu Yàlla. Fu oto war a jóg dafa jóg. Li ci topp nag mooy yéen ñi nga xam ne doon ngeen ñëw korog ñu arrêté seen oto yi, bii yoon oto bu nu arrêté taal leen foofa ci sensé, na lépp boy, na lépp boy, amul laayam laayam, amul yambar yambarlu. Macky Sall leen jàkkaarloo te dañuy defante ak moom insha allahu rabbi. Wallahi alxasim, les cinq patriotes mooy joxe kàddu gi, te maa ngi informé yéen ñëpp, amul découragé. Macky Sall, képp ku xëyee sa kër di ragal naan ay police ay la gendarmerie néeg naa, barke Serigne Saliou Mbacké, li nga bëgg ci réew mi doo ko am tey, doo ko am ëllëg, defet ngay dunde.